بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. آسي مرسية لشيخ إبراهيم فاتح بك. بسم الله غادر المريد. Moom lu ko soob la des ca murid. Huwa allati yaf'alu ma yuridu huna allati yuridu al-murid wa huwa ayun samadun wa baax subhanahu suka nafin wa waax. Nan sant tey feddi sun tawid baxda salaatina alal wahid. Te seetlu yeneen yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lal wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu na wama Muhammadun illa rasulun xalxala lil mu doon. Dunya suroon kerek taxoo di yaale xayrul wara, waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo del ndesu yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxluum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala seydi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran awa tafhima. Abki ala xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asi marsiyatu li Cheikh Ibrahima Fatim Mbakke. Bismillahi gadir murid. Moom lu ko soob la des ca murid. Huwa allati yaf'alu ma yuridu huna allati yuridu al-murid wa huwa ayun samadun wa baax subhanahu suka nafin wa waax. Nan sant.